Sama gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Man dama toog ci benn oto, xam nga dama tàmm quoi di toog nii di conjuguer ay verbe rek. Waaw, ndax sama jàng fi mu toll la quoi, damaa jàng ba yéeg kayit yi, looloo tax. Man daal ma toog ba ci yàgg di conjuguer verbe dormir, naan je dors, tu dors, il dort, nous dormons. Mi ñëwee ba nous dormons, am fekk am na benn gel bu ma dendal sama côté nii, ma laaj ko ne: "Waaw soxna si, nous dormons moom ban temps la?" Mu ne ma à la troisième personne. Doyul de, waa ji nekk sama beneen côté bi daan ne ma xaw ma ban temps la moom, waaye du l'imparfait. Mais man ma jàpp ne man ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax du noonu. Man maa ngi ne man non, ñii nilaat nañ. Man ma ne plus que parfait la, loolu laa jàpp de man, te xam naa ne sax plus que parfait la. Léegi nag ñun ñett, ah, ma xool kan moo ci nekk fautif. Waaw, kan moo ci wax dëgg nag? Loolu laa bëgg a xam. Ñun ñett ñëpp